Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat lii di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Te mu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam nag, xam naa ci biir site bi moom kenn du ko fi présenté ti, kooku mooy Thiam Marabout borom Basmala. Thiam Marabout borom Basmala nag, xam naa nit ñi moom namoon nañ la, te man donte nit ki moom foo nekk dinaa luqar ci ngir njëriñ li nga xam ne yaa ngi koy def saa su nekk ak nit ñi. Acca, tey nag damay bàyyi nga nuyoog mbokk askan wi laata may ñëw ci ponk yi nga xam ne war nañ cee yaatal tey bu baax a baax. Ma bala nga nuyoog mbokk askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp, waa 221 people, ñu ngi leen di dalal bu baax a baax incha allah ci kër gi, macha allah.
Tarkalla. Sukran Thiam Marabout borom Basmala, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaan niñ ko fasoo di def saa su nekk ak say naataango. Tey nag fas yéene naa waxtaan ci lu toll ci juróom-ñaari ponk, waaye su ma ko tënkee day jëm ci xam-xam, bokk na ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy def ak lii di paj bi. Waaye du ma fàtte lii di xew-xewu jamono, su ma ko waxee mu di actualité màggal bi nga xam ne dëgmal nañ ko, desatut lu bëri, dinañ ci yaatal ndax am na mbir mu doy waar yoo xam ne war nga koo wax, waaye nag lépp ci ngëneel la jëm. Acca, fi may tàmbalee tey bokk na ci liñ naan seet. Li ci ëpp Olof Njaay mu ngi ko naan niirlu, yéen nag dem ngeen ci yaatal ba dem ci listixaar. Tey bëggoon naa ñëw ñu waxtaanee ak li ngay seete, ci lan ngay seete.
Asalaamaaleykum beneen yoon. Waaw sëñ bi, waa 220 people ñu ngi leen di ziar, di leen tatagal. Waaw, di kontaan ci laaj boobu ngeen ñu laaj ci wàllu seet. Waaye seet nag dafa bëri ay pàcc. Seet am na, istixaar am na, ñi dañuy ramlu, ñi di seet ci ndox, ñii di seet ci suuf, ñii di seet ci kurus, ñii di seet ci petaaw. Waaw, mais seet bi nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la digle mooy istixaara. Istixaara moom macha allah lu bëri guddi lañ koy def. Da ngay joxe sa tur ak sa tur yaay ak ñaata at nga am. Waaw, ki la koy defal julli ñaari rakka mu tëdd, Yàlla won ko, waxyul ko li nga xamante ni moom la gis ci yow. Man nag maa ngi def istixaar boobu ak beneen seet boo xam ne ci kurus lañ koy def. Kurus bi moom parce que ñi lay seetlu ñu bëri nekkuñ fi. Waaye soo ma woowee rek, macha allah, ñu waxtaan, nga jox ma sa tur ak sa tur yaay ak ñaata at nga am. Kurus gi 100 per la, dama naan la jëlal benn per. Boo jëlee benn per rek ma wér da ko wax dëgg Yàlla, xool li ma ciy xool. Su boobaa lépp li nga xamante ni moo nekk sa kanam ak li la weesu ak li nga lay dëgmal ak lépp loo xam ne luy ñëw ci yow te xamoo ko, soobee Yàlla incha allah dinañ la ko wax. Te dara du si dañ.
Du fi nekkut nekk bitim réew nga bëgg koo seetal ci kurus bi, nga de ko jëlee benn per, nan lay def ba téye benn?
Non, du téye per bi, da koy wax rek. Parce que kurus gi 100 per la. Waaw, li ko dalee ci benn ba àgg si 99, mu jël ci benn.
Tarkal la.
Su jëlee benn rek incha allah mën nañ ko seetal.
Xool ko mbir yëpp. Tarkal la. Jërëjëf Thiam Marabout borom Basmala. Am na solo ci lépp loo xam ne dëxëñoo na ci ceet, Yàlla am na loo xam ne dënk na ko ko. Yéen ñiy seetlu rek, daw leen, numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Acca, dama ñëw ci mbiram boole. Suñ ne boole, seen xel dina jëm ci tur bi ñu gën a mën mu di nopp. Ñu bëri ràññeeku nañ la ci xam, am na loo xam ne Yàlla dénk na la ci. Ñu ñëw ci li nga ci liggéey.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Wàllu nopp moom yaakaar naa dañ si ñëwaat rek. Yàgg ngeen ñu ñëw tàllal ñu micro fii ñu wax leen ci wàllu nopp. Ci depuis booba léegi ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi.
Tarkal.
Waaw, ñun nopp bi ñu am ci Fatiha lañ koy liggéey si juróom-ñaari Fatiha. Dañuy am turu kiy nooblu ak ki ñuy noob. Bu ko defee ki soxla turam dafay nekk ci kaw. Dañuy ubbi miim yëpp. Maanaam am na nuñ koy defee, jarul ñuy nekk fii di ko expliquer. Képp ku ñuy woo rek, wax dëgg Yàlla incha allahu rabbi dinañ la noobal ak koo bëgg a noob. Waaye noob bi nag comme ni ma ko waxee ci tubaab la gën a efficace.
Tarkal.
Man moom samay wax dama koy wax mu leer, dina jàpp nit ku ñuul. Mais bu dee tubaab moom der bu xonq, parce que dafa am ñu inkaar ñu bëri ñu ne tubaab pour jàpp ko dafa jafe, man damaa dàq loolu.
Kon looy wax suñu mbokki moodu
Waaw, mbokki moodu moodu yi, képp ku ci am tubaab boo xamante ni xanaa noob pour bañ ko lor rek. Waaye bu dee noob pour seen diggante ratax, pour nga koy liggéeyal mu bëgg laa jublu. Bu dee sa soxna la, xam nga soxna yi tubaab yi dañoo doy waar. Des fois mën nga am sa soxna, yaa ngi dégg, mu lay sonal ci loo xamante ni te foofu lañ nekk, yow nga nekk nit ku ñuul. Su boobaa da ngay sonn foofu. Su boobaa buñ la ko tasalee noobal la ko, bu boobaa dina wéy say waaw.
Tarkal la.
Dina la topp comme ni xaj di toppee borom, comme niñ koy waxee.
Kon mu ko.
Bu dee da nga am njaboot goo xam ne tamit gu tëla, mën nga koo noob. Noob boo xamante ni dina la déggal, macha allah, dina bañ a dugg ci benn yëngatu yu àdduna yi ci xew.
Tarkal la.
Alhamdulillah.
Acca, seeni mbokki moodu moodu yi ak seeni xarit yi nekk foofu bitim réew, dégg ngeen fa Thiam Marabout daaneele. Yéen ñi bëgg ñu teel leen seen gaayooy ngir li ngeen am di koy jëflanteeg ñoom mu doon lu tawféexe, jëf leen leen tee nag moom mu defal leen tawféex. Acca, am na ci loo xam ne nit ñaa ngi koy laajte bu ak léegi, xam naa namoon nañ ko ndax mbóot yi ne ci biir mu di butéel bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Butéel bi moom yaakaar naa ne comme ni ma la ko waxee woon, Butéel bi ñu ko xam dëgg, suñ ko gisee si écran bi nii danañ xam li ma wax nii.
Dafa leer.
Kubéer bu rouge bi ak bu weex bi ak yeneen kubéer yàgg nañ ko xàmmee. Butéel bi tukki na fu nekk. Butéel bi comme li ma la waxee, juróom-ñaari garab yoo xamante ni bokkuñ ca, dañ koy lekk ci ker, ca karga, suufu ker ga la ñuy tibb. Yaa ngi dégg? Dina am sungufu xaalis, dina am pièce xaalis, dina am ay karaw yu fasantikoo yoo xamante ni ñu siiw lañ, parce que butéel bi bayre la.
Macha Allah.
Bayre la, mustuwaay la, ubbeekaay la. Moo xam commerçant nga, moo xam démarcheur ngay jaay kër wala ngay jaay oto wala ak lu mu mënta doon. Soo amee butéel bii jarul ngay sangu, jarul ngay takk.
Tarkal.
Butéel bi kese boo ko amee xëy toqal ko sa loxo laal ko, fas sa soxla yi nga am yépp, wallahi bala ngaa xëy xayraat di nga ko am.
Acca moo tudd mos dolli, ñi ko mos xam nañ ci dara.
Di nga am xéewal gu wàcc yow. Moo tudd mos dolli. Butéel bi moom yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, alhamdulilah.
Tarkal. Biteel baa ngi noonu, ñi ko mos xam nañ li nekk ci biir. Yéen ñi nga xam ne mosagu leen ko, fexe leen a jëflanteeg moom ngeen xam njariñ li nga xam ne mu ngi ci biir. Acca, waaye damay ñëw ci suñu mbokki soxna yi, mais nag ku ci xalam di ci jaay góor ñi du ma leen fàtte, mu di jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di borom kër mu jafe leen. Waaw.
Waaw, alhamdulilah, kooku waxoon naa ko fi. Man pour boole nit koo xamante ni toog na lu yàgg amul jëkkër, wala ku am jëkkër tàggoo pour mu nga amaan mu nekk lu jafe, kooku yomb na fii pour ñu liggéeyal la. Parce que xam na jigéen ñu bari dafa am lu leen di dëj te xamuñ ko. Soo jokkoo ak ñun danañ la xoolal ba pare xam li la dëj lan la. Li la dëj loolu dañ ko dindi ba pare. Su boobaa dinañ la jox benn fuddan. Waaw, fuddan boo xamante ni incha allahu rabbi buñ ci defee liñ ci def ba jox la ko ba nga fuddanoo ko, ñu wax la fi nga koy fuddanoo. Bu soobee Yàlla bala fuddan bi ruus comme ni ko mag ñi waxee, da nga dégg alxayri. Te nag doo am jëkkër ju ñàkk solo, di nga am jëkkër ju am solo, jëkkër joo xamante ni dina la mën a dundal, dina la dëkkal, dina la oddu.
Tarkal.
Parce que loolu moo am solo ci jëkkër. Xam nga nit ki man koo ñaanal mu am jëkkër rek, fekk jëkkër joo xam ne da koy fitnaal. Xam nga loolu daanaka jëkkër yooyu Yàlla incha Allah musal. Suñ mbokk jigéen ñi bëgguñ loolu, te ñoom wax dëgg Yàlla suñuy yaay lañ, suñuy lépp lañ.
Amiin.
Moo tax dañ leen di beral loxo ci côté boobu. Fuddan bi daal képp koo ko ci mën a jot moom bu soobee Yàlla te amoo jëkkër, boo ko fuddanoo bala moo ruus incha allah di nga dégg alxayran bismillah.
Te nga wax leen ñu bàyyi seen taamu bi moo gën.
Incha allah.
Dëj bi doomat ci doon leeral lan mooy fa façon dëj, maanaam jigéen ñi dañ nga xam ne dañ leen dëj pour ñuy dëj.
Maa dañ leen dëj, maanaam man nga sëy ak nit. Yaa ngi dégg, sëy bi tas, fantasiro am, parce que daf yeneen bi moo ko wax, takk dagan na, tas dagan na. Léegi ba mu tasee nag ku góor ka tas ba neexul ko, mu def la loo xam ne nii dalay daaj ba dootoo mën a am beneen jëkkër. Ñu ngi koy foog rab te fekk yu mel noonu day am. Wala nga am far boo xamante ni financé na ci yow, def na ci yow xaalis bu bari, yaa ngi dégg, nga war ko dem ci keneen. Su boobaa mën na la def loo xamante ni yow pour nga am jëkkër dafay nekk lu difficile, day nekk lu jafe te doo ko xam. Léegi nag ñun buñ xoolee ba gis loolu, loolu la ñu njëkk a dindi ba pare ci yow, doon laa defal nag fuddan bi. Ñu la ko defalee daal incha allah mbir yëpp dina leer bu soobee Yàlla.
Tarkal la. Aja wuji leen kii di Thiam Marabout mu jëflanteeg yéen te ngeen bàyyi lii di taamu. Waaye dinaa dellusiwaat, am na loo xam ne gaa yi ngi koy laajte ba léegi ndax gis nañ ci njëriñ mu di jaaro yi, donte bëri nañ waaye sa jaaro bi am na wuuteeg yeneen jaaro yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jaaro bi moom yaakaar naa def nañ ay vidéo yu bari, mu ngi sama loxo nii. Man dama ci gis sama bopp lool sax, ba ñaar laa ci yor.
Tarkal la.
Waaw, jaaro bi wax dëgg Yàlla moom ci wàllu këyit da ciy dox, ci wàllu wërsëg, ubbeekaay yu demee noonu ak kaaraange. Tey soo ko takkoon ñu lay liggéey wala ñu lay def dara, da nga gis jaaro bi ñuul, nga xam ne lii nii sa yaram bi am na gàllankoor. Su boobaa nga dem uti ay sangat wala nga uti ay ñaan, mais jaaro bi doo ko takk dara bett la.
Tarkal la.
Waa ci wàllu lépp luy ñaawteef balaa yegg ci yow, macha allah jaaro bi dina ko aar. Bu dee këyit la nga déposé muy dëgër, boo amee jaaro bi sooy déposé rek bu soobee Yàlla dinañ la oo. Parce que man li may def nii dama ci am résultat, dama ci teg loxo. Parce que dama ci jëflante ak ay nit. Yàgg naa ci site bi lu 5 at ku ko def ci affaire ñaan jàpp 6 at te nekk ndaw, wax dëgg Yàlla du ma ci gan.
Doo ci gan, doo ci gan.
Te lii may wax nii ñi may jëflante ñu ngi may seetaan. Ci télé laa nekk, ci site laa nekk. Lépp lu may wax dama ciy ragal Yàlla. Jaaro bi daal wax dëgg Yàlla ñi ma ko joxoñ gum yëpp ñoom sant nañ Yàlla. Waa kon daal képp ko ci Yàlla fexe ba nga jot ko, yaakaar naa daal sa njàqare daal dina la woon ginnaaw daal, sa naqar dina la dëddu incha allah.
Tarkal la. Mu ngoog. Acca daw leen woo ko, numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, ngeen jokkoo ak moom mu jëflanteeg yéen. Man nag damaa sob lu ma gis dama koy laaj de ngir ñi nga xam ne dañuy soxu site bi ngir seen njëriñ. Tey nag dama fay gis leen, am na bagage yu ma fi gis de, cangatu paan la xaw ma lan moo nekk ci biir bi.
Waaw, càngat gi moom comme ni ma la ko waxee rek, sangatu paan bi moom wax dëgg Yàlla kii ci basmala lañ ko liggéey, moo waral borom basmala bi.
Ci biir waaw, paan bi.
Ñu ngi ko door a wone nag. Yaa ngi dégg, juróom-ñaari dëkk, teenu ndoxu juróom-ñaari dëkk boo xamante ni maanaam làkk yii ñoo fay ëpp, ñoo ko sanc. Benn dina am olof, pël, tukulóor, lawbe, séeréer, joola, bu mujj bi mooy tubaab. Foog am suuf boo xamante ni day jógee ci réewu tubaab yi ma jot ko fii.
Si laa koy boole mixé ko. Kii maanaam nag dañ ko yombal ba nga xamante ni képp koo xam ne wax nañoo ñun téléphone wala nga ñëw fi, doo fi dem te yóbbaale te demee loxoy neen. Gaa boo indiwul xaalis sax moom doo demee loxoy neen, parce que lii moo tax ma créé paan bii nii pour dimbale si jaamu Yàlla yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Mais càngat gi incha allahu rabbi boo ñëwee ba waxtaan ak ñun ñu xam sa jafe-jafe. Yaa xam 1 litre bi lañ lay defar wala 5 litres bi, yow yaa ñun ñooy xam sa jafe-jafe fu mu toll. Waaye bu ñu la ko defalee bu soobee Yàlla boo ko sangoo ah di nga si gis résultat bu baax a baax.
Tarkal la acca.
Waaw, dina bépp gàllankoor bu nekkoon sa yaram dina ko dindi. Yaa ngi dégg, lépp dina la yomb incha allah.
Jërëjëf, am naa ci seede ñu bëri ñu ma koy wax, mu di loo xam ne Yàlla dénk na la ci, mu di mbirum prison. Am na ñoo ci jot a jëflanteel ba gis nañ ci tawféex. Gàllaaju kaso dama ci del siwaat.
Waaw, galaaju kaso bi wax dëgg Yàlla gis nga ren kii baa ngi nii, garab gaa ngi nii, comme ni ma la ko waxee woon rek. Yaa ngi dégg. Kii nii garab bi senjeng la tudd. Senjeng bi ci janj buy dund lay sax. Bésu altine nga koy ut. Yaa ngi dégg, da ngay natt sa baaroom bii nii comme ni ma nattee sama baaroom bi. Yaa xam foo mënta nekk, boo soxlaa man damay dem ba ca garab ga suuru altine. Altine bu nekk nag benn rek nga mën a ut, benn gàllaaj rek nga ci mën a defar, moo tax mu xaw a compliqué.
Benn yoon rek.
Léegi da nga koy natt ba nii. Yaa ngi dégg, nga jël paaka bi nga dagg ko. Yaa ngi dégg, comme ça nga dagg ko. Boo ko daggee nii, yaa ngi dégg, da ngay dem ci uude bi, am na leneen lu muy àndal nag loo xam ne nii dañ koy ëw. Suñ ko ëwee ba pare, yaa ngi dégg, da nga koy def sa kalpe. Waaw, da nga koy def sa kalpe. Macha allah, boo ko defee sa kalpe fu la neex demal.
Tarkal la.
Yàlla mën na la musal. Bu dee jaaykat nga comme nekk Europe wala yu demee noonu, ñu lay dàqa ci ay ramas ak yu demee noonu. Yaa ngi dégg, Yàlla mën na la musal ci ay ramas, musal la ci projet. Même boo jotee woon nag nit ki sax ba mbir yi cool lool, ngeen war a dem ci yoon wala ci wàllu procès. Boo ko defee sa post jour ba projet du am.
Tarkal mu ngoog.
Waaw, alhamdulilah.
Kon foofu leer na nañ mu ngoog. Jërëjëf Thiam Marabu borom basmala, loolu lañ leen indiloon. Waaye damay ñëw ci ni ma ko waxee woon sama njëlbeen. Ñu ngi dëgmal boo xam ne bu am tur la, waaye boo xam ne bu ñëpp di safo saa su nekk, saa bu delsee rek nit ñi dañ koy màggale ci gox yu fasantikoo yëpp, ci li dale ci mën naa ne gëléem ni mu ko santaane ba ci ginaar. Màggalu 2021 bi lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, alhamdulilah, màgget bi moom lu ma ci mën a wax, maa ngi gërëm xalifa yëpp, xalifa kër diine yëpp. Di gërëm sëñ Muntaxa mi nga xamante ni mooy xalifa yoonu murit. Ñu gis rafetal bi muy def ci kër yëpp.
Ñu ngi ko siyaar bu baax Mbàkke.
Macha allah, wax dëgg Yàlla ba si sax man yàkkamti woon naa pour ngeen tàllal ma micro laaj ko si, parce que su ne xasida bi dama ci jàngee lu bari. Jàngee naa ci lu bari wallahi, parce que xam naa ne lii borom xol ak ku baax rek moom moo koy def.
Macha Allah. Est-ce que
Parce que dëkk bi yëngatu nga dajale àdduna bi yëpp ñuy tudd Yàlla. Boîte yaa ngi fii, boo demee sa guddi ñu ngi tëgg wala yu demee noonu, restaurant yi ñuy naan ak bar yaa ngi foofu noonu.
waaw.
Moo tax surne xasida bi amul kenn ku ci waroon wax sax di jéem a wax naan war nañ ko def war waruñ ko def. Kooku ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Mu mel ne saafara la ci yu bëri ci ñaan gi.
Saafara la, te bi mu ko defee wax dëgg Yàlla képp ku dul naa fekk gis na résultat am na. Ñun wax dëgg Yàlla ay jullit Yàlla lañ rek. Bu ñu gisee jullit bu rafetal jëm ci diine, dimbale umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun dañuy kontaan ci yow. Te sëriñ bi neexut a bañ, ku neex a bëgg la. Wax dëgg Yàlla màggal gi incha allah dinañ dem ak jàmm, màggal si jàmm, ñëw si jàmm. Sëñ Bass Abdou Khader dégg nañ lu mu wax, kooku mooy loxo ndeyjooru sëriñ bi.
Moo di porte parole.
Waaw, mooy porte parole bi. Wax dëgg Yàlla màggal gi nag, ah su ñëwaan gis nga yoon bi ni muy mel.
Waaw, loolu leen ci digtal.
Waaw, yoon bi li ma leen si digtal mooy nañ génnee sarax ñu def ñaan, parce que fu mbooloo ay millions millions di dem, wax dëgg Yàlla te kuy demit nga defal ñaan sa bopp tamit, parce que sirru tukki dafa am. Yaa ngi dégg, fépp foo gis nga jóg yoon am gàllankoor, bu boobaa oto ba ña sa nekk amuñ sirru tukki, te ñëppay màggali, ñëppay bëbb dem wuyu ji bésu Sëriñ Tuubaa bi.
Te ñëppay màggale.
Kon tey nañ defaru bala ñoo dem. Defaru bi mooy nañ ñaan, bu jaree jàng kaamil ñu def ko. Bu jaree xam nga yoon événement yu mel noonu seytaane da ciy dugal loxoom, mais Yàlla bu ci seytaane am yoon. Te incha allahu rabbi dinañ màggal si jaamu, ñëw si jaamu.
Amin. Tarkal la.
Maa ngi ñaanal nag bépp jullit. Waaw, parce que ñun jullit yëpp ay benn lañ. Waaw, maa ngi kontaan ci sëriñ bi daal. Wax dëgg Yàlla su ma na mënoon na toog ak moom, wax dëgg Yàlla naa ko wax sama cofeel ci moom.
Dégg nañ la.
Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Message bi jàll na. Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma la ko waxee woon. Lépp lu waay di ñaan te jaarale ko ci buntu yonent sallallahu alayhi wa sallam, sa ñaan bi du nangu. Moo tax ñaan yu bari di ñàkk a nangu. Loolu la. Boo tëbee rek ne Yàlla, te Yàlla lépp lu mu yoroon, su dee xam nga baatin dëgg-dëgg, Yàlla lépp lu mu yoroon jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Xam nga bunt bi tey mënoo ñëw rek yaa nga dugg te néeg bi jaaree ko fenêtre wala te jaaroo ci bunt bi. Te Yàlla buntam moo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xamee xaqiqa dëgg di nga xam ne loolu lu wér la. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla, di ñaanal Suñu yaay ak suñu baay ñi nga xamante ni ñoo ñu teete jàngal ñu bañ mën a toog fii di wax.
Macha Allah.
Di gërëm waa kër gi tamit. Di gërëm samay soxna. Macha Allah, di gërëm waa axlu jullit yëpp. Di gërëm waa axlu Dakar, di ñaan Yàlla, Yàlla wàccee fii ndox mi. Bëri nañ lool, waaye ndox mi ndoxu jàmm la.
Jàmm la.
Parce que taw moo gën ñàkk a taw. Kon nit ñi nañ noppi rek bàyyee programme bi Yàlla.
Suñu borom.
Yàlla mi nga xamante ni moom mooy programme ndox mi. Moom dana programme nu mu def ba yàqu-yàqu du ci am, te lépp lu ci yàqu rek namm-nammam la. Ñun lépp ci namm-namm Yàlla rek la ñu dox.
Lu wér.
Waaw, ñu ngi gàttal di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, jazakallahu xayra, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf.